Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu ñëpp ci turu sëñ bi, di gën a sant bu baax a baax a baax ci ndigal li nga xamee ne moom la sëñ bi sant ci marché Ocass bi nga xamee ne déguerpissement bi, ñu ànd koog suñu mbokki Baye Fall yi ak artisan yi nekk Touba yëpp, rawatina fédération bi nga xamee ne ñoom ñoo yor wàllu artisanal bu kii, fédération BTP, nekk ay jeunes yoo xamee ne ay bonne volonté lan yoo xam ne Touba la nekk, nekk association bu mag boo xamee ne vraiment ñoom liggéey bi bi sëñ bi santaane ba léegi, ñoom ñëpp kenn ko da nga arrêté sa chantier daan ñëw, damay ñëw ci ndigalal sëñ bi. Lii yëpp nag ndigal rek moo ko waral, amu ci lenn lu fi nit di gagné lu dul sëñ Touba. Bi ñu ñëwee tamit, wax dëgg yëpp jàppandi na, amul xuloo, amul xeex, amul dara, ñëpp jàpp nañ fi. Ñi nga xamee ñoo fi newoon doon liggéey tamit, ñoom ñëpp am nañ compréhension. Vraiment bi ñu commencé liggéey ba léegi amul werante, amul, ñëpp dañoo tënku ci ndigalu sëñ bi te xam ne lépp defar lañ ciy defar. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaye nag sant gi li koy jiitu mooy liggéey bi pare. Pare gi nag mooy ndigal li mooy tey jii lañ commencé planter barrières yi. Suba tamit aussi dañuy xëy, ndax 28 bi yëpp, li jëmi 28 bi yëpp dañ koy planter, ak tamit côté bi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji. Foofu yëpp dañoo bëgg mu am ay barrière ba nga xamee ne tali bi, ñi nga xamee ne oto yi fi war a jaar, xam ne ñooy def marchandise bi, ak ñi nga xam dañoo képp marchandise ñi war a jënd, ñëpp dañ fi mën a jaar, duñ am benn problème. Su ko defee nag diggante barrière rek, diggante barrière yi ak magasin yi, diggante boobu mooy nekk commercial bi. Kon nag ñi ngi soññi ñëpp. Tey jii parce que li ñu jot a ñëw bari na, mais nag ñi ngi gën a soññi suba képp kuy artisan te nekk Touba, nekk ci yëngu ci wàllu BTP, ci wàllu maçon, ñoo ngi lay sàkku nga ñëw. Association yi fi nekk ak daayira yi fi nekk yëpp tamit ñi ngi leen di ñaan suba ñëw jàpp ci liggéey bi. Liggéeyal sëñ Touba la. Ñun nag amuñu lu dul sëñ bi, lépp lu sëñ bi sant suñu bakkan lan ci gar, incha allahu rabbi dañ koy def. Waaw.
Taxawaayu amicale bi tamit.
Waaw.
Loo xam ne Touba dong la yem.
Waaw.
Wala tamit daa nekk ci yeneen bërëb yoo xam ne fasantikoo la wala?
Waaw, amicale bi national la. Amicale bi national la moom, amicale bi moom national la, vraiment national la. 14 régions yëpp, ñëpp amicale bi am nañ fa siège.
Léegi ñu gis ñu taxaw fii, ñu jóge ci bërëb bi fasantikoo la wala ñoo xam ne ñoo nekk ci bërëb bi di Touba Mbacké?
Non, actuellement ñi nekk Touba ñoo ñëwagul, mais dañ ko yaatal incha allah. Xañ na ngoon communication bi su jàllee, am na ñu jóge ci régions yi, ñoo xam nañ ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, ñoom biñ ko tegee, ñoom seen communication dañoo def seen communication ñoom ñëpp. Xañ na dafa am ñoom gàllankoor ñoo tax ñëwuñu, mais vraiment ñoom dañ koo rafetlu tamit, sawar ci lool, ndax soo xoolee seen déguisement yu yanji yi vraiment jël nañ ko. Te fii dañoo ñëw inaali seen matériel, inaali seen oto, inaali seen matériel, lépp loo xamee ne soxla nañ ko fii ci wàllu matériel, ñoom dañ ko inaale. Xam ne du ay maçon yoo xamee ne dañuy ñii ay ñëpp ay entrepreneur lañ, kenn ku nekk entreprise nga yor. Ñii fi ne ñëpp ay chef d'entreprise lañ, kenn ku ne dafa am ñu ne sa ginnaaw ñoo xamee ne yow yaa leen yilif di leen liggéeyloo. Kon nag yu mel nii su amee, ñi nga xam ne ñooy njiit yi nan leen bàyyi xel. Ñii sëñ bi soxlaa dañuy ñëw, su état bi soxlaa tamit dañuy ñëw. Kon nag ñu mel nii soo leen xasee am ci ab dëkk, da nga leen di bàyyi xel bu baax, ndax ñii su fekkee dañ leen a jàppale, chômage dina jafe, dina wàññi ko. Ndax actuellement ñii fi ne ñëpp kenn ko chef d'entreprise, kenn ku ne yaa ngi gaare sa oto sa kër, yor say chantier, arrêté chantier pour ñëw liggéeyal sëñ Tuubaa. Beneen liggéey bu mën di doon tamit ñoom it mën nañ ko. Kon nag li ñuy lancé daal mooy nañ ci ñëpp jàpp. Vraiment ñoom ñi ngi leen di sant, di leen gën a soññ tamit, ndax liggéey sëñ Tuubaa amut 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 doy na. Bis set suba suba beneen ndigal mën naa ñëw su li paree, waaye ñun danoo jaayante bëgg daal lépp lu sëñ bi bëgg ci dëkk bi te mu féete ci wàllu BTP, ñun ñoom engagé wu nan, fu leen sëñ bi woo dinañ ñëw incha allahu rabbi. Waaw, amicale BTP dafa yaatu. Xam nga secteur BTP, menuiserie ébéniste mi ngi ci, menuiserie coffrage ngi ci, menuiserie métallique, peinture, carreau, maanaam lépp l'ensemble bâtiment, lépp loo xam ne day yëngu ci wàllu bâtiment, lépp lu yëngu ci wàllu bâtiment mën nga bokk ci amicale bi. Ndax su ne secteur bâtiment général rek, bâtiment général jeex na. Lépp loo xamee dafa aju ci wàllu BTP, ñoom pare nañ ci, mën nga ñëw agréé wu, amul benn problème.
Nan ngeen jàngatee?
Waaye dinañ ko mën a jàngate moom mooy ñaar ci nekk. Maam Cheikh suñ ko amutan, suñ amutan maam Cheikh laa wax ne la murid du am. Maam Cheikh su amutan murid du am. Loolu moom li koy tënk mooy li ma la wax ne la maam Cheikh su amutan murid du am, te su murid amutan ñun fu ñu jëm? Waaye amicale bi ay jeunes lan yoo xamee ne ay entrepreneur yu nekk Touba créé seen amicale. Amicale bi nag fédération la, fédération bi 14 régions yëpp mi ngi ci. Am na ay bis yoo xam ne def nañ ko fi yoo xam ne régions yëpp yi ne Sénégal yëpp ñëw nañ. Jamono yi passé rek, sama kii bale weer bale passé, Dakar moo ay woon. Amicale bi dañoo pare pour liggéey Sénégal, pare ñu pour amicale Touba wala amicale 14 régions yëpp la.
Gis nga ay 1000 logements ak ay 14 000 logements, 50 000 logements, des na ci état bi wala des na ci ñi nga xam ne autorités yi ñoo ko yor. Lépp loo xam day yëngu ci wàllu BTP, amicale bi mën nañ ko gérer. Te nag ñaari ci nekk may lancé waale appel, nu dimbali nu leen. Entreprise étranger yi ni indi di leen jox marché yi nga xam ne moo nekk fii, seen doomi dëkk ñi ngi fi, ñoo xamee ne yor na ay entreprise yoo xamee ne su leen encadré, lépp loo xam ne dañ ciy liggéey ci wàllu BTP mën nañ koo def. Ndax ñii fi nekk ñëpp, ñi nga xamee ne entreprise yi nekk, entreprise yi soo demee ci yeneen dëkk yi nga xamee ne kii la, soo xoolee muy Gabon, ay Mali ak ay Mauritanie ak yëpp, soo xoolee artisan yi, kii wàllu maçon sénégalais yi ñoo fa nekk. Kon nag ñi ngi ñaan daal lépp loo xam ne wàllu BTP lii moom liggéeyu sëñ bi la. Convaincre nu tamit loo xamee ne lu ñuy convaincre wala lu ñuy def, te que dafay tombé comme mbooloo mel suñu dajee ñoom lii nu mel nii, te suba da ngeen gën a gisaat lu gën a pire lii, ndax ñoom xaaj bi ñëwuñu. Incha Allahu rabbi suba ñoom nan jàpp ci liggéey bi. Képp ku ci bëgg a bokk, ñoo ngi lay ñaan nga bokk ci. Leneen tamit ma ko déggoon lancé appel daayira maçon yi Matlaboul Fawzayni, ndax su leen gisut fii tamit damay bañ, c'est que média la pour mu leer. Bi sëñ bi waxee, man ak laat ka ñoo toog, ma woo président bi, suma xarit la, ma ne ko kat sëñ bi dafa santaane pour ñu defar barrière yi fii. Mu ne ma incha Allahu rabbi àllarba dinañ ñëw. Ma ne ko non, xaaral ma jox la monsieur le maire pour ngeen mën a waxtaan pour ni ngeen koy mën a liggéey. Mu ne ma loo tënk ak ñoom baax na, tënk naa ak ñoom ne leen su àllarba ñoom ñu ñëw. Yàlla dogal na xañ na dañoo am ngànt moo tax ñëwuñu. Damay bañ ñu gis image bi nii fekk ñoom yëgal nañ leen ko. Atou Cissé mi nga xam ne moo jiite Matlaboul Fawzayni bi nekk Touba yëpp, woo naa ko téléphone ci kanam maire, mu ne ma nan programme àllarba incha Allahu rabbi dinañ ñëw. Xañ na nag ñoom dañoo am gàllankoor moo ñëwoon, mais ñi ngi leen di lancer appel tamit su fekkee jàll na suba incha Allahu rabbi, képp koo xam ne maçon nga te nga nekk Touba nga ñëw liggéey sëñ Touba. Wasalaam, jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu si turu amicale des ouvriers professionnels de BTP. Lii nag doon kuréel bu Touba, ñuy jiital kàdduy cant ak kàdduy ngërëm Serigne Mountakha mi waral lii am te muy njariñ lu àndut ak lor. Tey bi ndigal li jógee, ñu bari jàppoon nañ ni dina naqari murit yu bari, waaye dafa mujj neex ñëpp. Ba ñi fi nekkoon ñu jàpp ni ñoom la waroon a naqari, ñoo mujj di jënd ndox di nu may, di ànd ak ñun liggéey bi. Fu nu toll si liggéey bi, si yombal gi, borom magasin yi ñoo ñuy jox seeni courant ñu koy utiliser ndax machine yu ñu indi. Loolu lépp nag kàddu yi ngërëm ak cant la ñuy doon ak di ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo soxla ñu yàgg koo wuy si barkeb Sëriñ Touba. Di nuyu sëñ Ala Diagne mi nga xam ne moom yaatal rek lay def, du ñun képp la jiite, moom dafa jiite artisanal, ñu ñëw tënku si ginnaaw mu coiffé njabootu Touba gépp. Biñ jotee ndigal li tamit mu neex ñu lool, ñu xam ni comme ñun suñu association bi ñëpp a ngi si. Yàlla dogal ñu mobiliser wu di ko wuy si si bëggug sëriñ bi, fas yéenee commencé si ndigal yam si ndigal. Amical bi nag partout dans le monde la, ndax am na ñu nekk bitim réew sax ñoo xam ne bokk nañu si. Suñu yitte mooy ñuy def ay formation li naan renforcement de capacité, te am nañ ay ingénieurs yu ñu fi àndal, am nañ bureau, am nañ siège, am nañ salle boo xamante ni fa la ñuy defee, fa la ñuy tàggate ndaw ñi, fa la ñuy tàggate ba si ñun ñii si suñ biir pour renforcer waat suñu capacité. Loolu lépp nag ngir pare pour lépp loo xam ne lu nu sëriñ bi soxla la, ñu ñëw taxaw dëggal suñu bopp ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ ni jàng nañ ko ba mat ba man koo jëfe. Sunu itte nag du lenn lu dul secteur bii di Touba, xam ni ay ndawam foo dem si àdduna bi ñoom ñoo fa nekk. Touba bu fekkee seen doom yëpp ñibbisi nañ, yaakaar naa ni ouvrier dina manqué si dëkk yu bari. Kon tey bu nu wootee lii si Touba, dañ ciy woo ñëpp ñu ñëw wuy si, tan xam ni bëgg a doon benn bopp képp moo nu si moom lañ si jublu, di tàllal ñëpp loxo. Waaw, kon daal amical bi ñoo ngi nii Touba, man may vice président bu amical bi jiite fii Touba, waaye sunu président ñu ñëw si ndigalal amical bi di Mody Niang, moom naroon nanoo ñëw, waaye bis bi fi mu tombe mooy seen jafe-jafe ndax weekend la ñuy am ñoom. Kon nag amical bi yëpp tey ñu baree bari tey danoo yëf yi da leen a bett, ñu bari yëf yi da leen a bett moo tax ñëw ñu, waaye xam naa ne daal incha Allah yëf yi dina gën a yaatu bu soobee Yàlla. Dëgg la, loolu dañ siy sant Yàlla bu wér si ànd bi, ndax amical bi lépp lu ñu def ñoo koy jaayanteel suñu bopp, amuñu financement ñun. Ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, bi Yàlla dogalee ñu ni dañuy wuy si gilet yi ngeen di gis, ñoom ñoo ko jaayante. Bari na ñoo xam ne jaayante nañ te ñëwuñu.
Ñu ni dañuy jaayante defar ay gilet ak lu nu wutee ndox ak lépp loo xamante ni soxla nañ ko fii Touba ngir amicale bi siggi fii si Touba, ngir ñu xam ni doomi Touba lanu te di tàllal loxo ñi nga xam ne ñooy suñuy njiit te nekk si dëkk bi, di ko commencé si sëriñ bi di yam si moom, ndax suñuy njiit ak ñun ñi ñëpp sëriñ bee ñu boole moom. Kon ndigal li daal si sëriñ bi lay commencé ñëw si ñun, waaye si sëriñ bi lay delluwaat, muy kàddu cant ak ngërëm. Wax dëgg Yàlla, bi nu xëyee di ñëw, danoo dajeek sëñ Fallou Fall, mu kontaan si lii lool, ñaanal ñu ànd bi yàgg te dëgër te saytaane bañ see amu yoon. Te loolu it wane nañ ko si biir liggéey bi, ndax dañ ñoo yombalal mboolem loo xamante ni luñ fi waroon a fekk sax fii coono la. Ñu ànd ak ñun liggéey bi ak nii nga gis ni mu mel ak ni mbooloo mi bare, kenn gaañuwu fi, kenn amu fi benn jafe-jafe, ñëpp maase bokk xalaat. Loolu nag dañuy jàpp ni si sëriñ bi rek la, ndax comme moo woote mooy ñagal boppam yëf yi. Waaye ñu ngi gën a santaat Yàlla, di santaat sëriñ bi, tey woowaat waa Touba gépp di wax ne xale yi nañ dem jàngi métier, ndax métier day wees. Nañ jàngi métier ak métier mu mënti doon, amicale bi pare na pour ànd ak ñoom gunge leen ci xam-xam, ndax ingénieur yaa ngi fi tamate nañ ko incha Allah. Kontaan nañ trop.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi ziare, ziar mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Baaleen la ci kàddu gi. Bokk ci amicale des ouvriers professionnels BTP du Sénégal, waaye nag dëkk Touba Darou Salaam, taalibe Serigne Touba. Ñu am ndigal lu ñu Serigne Touba sant. Ñun nag ndigal li daf ñoo gënal suñu lépp, ndax amuñu ku dul Serigne, yaakaaru ku dul Serigne. Kon nag lu mel nii ñun suñu ci woowee, nga xamante ni bu ñëw doon ci turu amicale bi, dañuy ñëw ci turu taalibe gi ñu doon, ngir taalibe Serigne Touba gi nga xam ne moom lañ Serigne Touba def. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw fi ànd koog suñuy jëwriñ ak suñuy kilifa, ñu sant ñu liggéey bi, ñu nekk ci ni mu waree. Liggéey bi it dafa doon liggéey boo xam ne bëgguñu koo def muy liggéey tey ak suba rek, bu ginnaaw subaa ñu ne jeex na fi. Ndax tey ku ñëw marché Ocass xam ni la Serigne Saliou waxoon egsi nañ ci, ndax aw yoon du marché, marché du yoon. Kon tey bu ñu xàllee yoon wi ba mu yaatu, teewul kii mën a jaay dina jaay, kii mën a jàll jàll. Ndax gis nañ ci kat ni am na ay lakk yu am fii ci marché Ocass bi nga xamante ni oto sapeur ñëw na sax, dañu doon am jafe-jafe fu mu jaar ba mu àgg foo xam ne waru ko woon a mën a àgg. Kon tey bu sëriñ bi dikkee ba gis loolu, dañu ko defloo fii ci dëkk bi, ñu ñëw di ko def. Xëy na départ bi mën naa metti, waaye tey ñi nga xam ne ñoom lañ ko jiit, ñu ni ñuy commerçant yi ñu war a yëkkati ngir 2 fan, 3 fan wala semaine bi ñuy liggéeyal sëriñ bi, ñoom ñoo takkuwaat laxasaayu ànd ak ñun ci liggéey bi ngir taalibe gi ñu doon. Kon ñoom dañ leen ciy sant bu baax, ndax borom cantine yii ñun waa amicale des ouvriers bi ñu ñëwee démb dañ nañu fu ngeen toll ci seen matériel yi ngeen yor di ko liggéeyee, branché leen cantine bu ngeen toll rek te courant bi attan seen matériel, branché leen. Kon ñooñu jàpp naa ne kon wane nañ ne ay taalibe lañ, xam nañ li ñu boole. Prix yi nag ñun dafa am sanction boo xamante ni dañ koo ñaan muy sëñ bi mu teg ko ci ndigalul ñi nga xam ne ñooy saytu dëkk bi, parce que kat yokk nañ def ay surveillance yoo xamante ni ngir giri képp koo xam ne da nga fee yàq giri te tey ko, waxuma la jël yóbbu de, mais da nga fee yàq giri képp te tey ko, am na ay sanction yu war a dal sa kaw ak ñu mën di bokk ci dëkk bi. Lii defar dëkk bi la, lii nag ñun taalibe yi la. Kon nag ñun taalibe yi bu ci def ci maa tey muy man paaleen mii ngir taalibe Serigne Touba laa, ngir damaa bokk ci amicale bi ba tax ma def ak maa tey ba yàq fi giri, dama koy defar ba mu faa jóge te sanction yi day dal sama kaw ak keneen képp koo xamante ne nii maanaam yaa ngi dox ci dëkk bi. Dëkkub jàmbur nag soo fi ñëwee da ngay xool la borom bëgg nga ànd ceeg moom. Ñun ñëpp kenn dëkku ci Touba, suñuy maam fan sancoon ba tey mi ngi fi. La suñuy maam tële nag te Serigne Touba man ko moo tax ñu daw làqatu ci ginnaaw. Kon nag duñu yaakaar nit ki ba pare di ko fowe. Li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii nañ ci ne. Man nag xëy na samay wax du mën a bari ndax musumay wax sax ci mbooloo, ndax comme ab Baay Faal laa te su ma waxee ñu ne daa gaaw a aalu, mooy tax maanaam duñ faral di bari lu ñuy wax. Mais daal ñi ngi sant ñëpp, di sant Serigne Touba mi ñu boole ci boppam ba tax ñun tànn nañu ni yéen waa amicale des ouvriers professionnels, kaay leen ngeen ànd ak kat yéen ñëpp ngeen ñëw bokk ci liggéey Serigne Touba bi. Ndax nit yor na ay milliards bëgg a liggéeyal Serigne Touba te mënu. Ñun yoruñu dara, Serigne Touba dañu tànnal boppam ñu di ko liggéeyal. Amicale bi keroog bi mu njëkkee woote forum ni kat Bâtiment yi daanu ci dëkk bi bari na te dañ ko war a waxtaane. Biñ dikkee sëñ Muntaxa fam ñu tànnal ñu defe ko fa mooy mbaarum Daaru Xudoos. Ay kilifaa ngi fii di aaye daayira te joxuñu leen mbaar. Kon suñ nekkoon ci caaxaan duñu jox mbaari Daaru Xudoos. Yéen waa amical bi, li may di soññe mooy da ngeen am lu kenn amul, mooy bu ngeen soxlaa sëñ bi gis ko, su ngeen yónnee sëñ bi, bu ndigal jugee sëñ bi lim leen ci lam leen ciy limee nag, limewu leen ngir seen alal, mais da leen a lim ngir ngeen tënku ci dëgg. Ndax li sëñ Moussa Mbar sama sëriñ waxoon rek, kii jëf dëgg ak kii wax dëgg wuute na. Nañuy naw kii jëf dëgg te bàyyi kii wax dëgg. Ndax tey ki daa ki jàng xasida Sëriñ Touba ca nag Sëriñ Touba binde baat bu romb dëgg la, waaye nan la paa leen di jëf après? Ki jàng Baqara ba Naasi 6666 aaya te yàqu ci benn baat, lu mu romb dëgg la, waaye bu ma génnee lan la paa leen di jëfe? Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi baax na tey jéggul, jërë ngeen jëf.